Mu ne waaye waxtaani Sëriñ Tuubaa yi muy waxtaan, ana kan moo mën a warlu di ko dajale ci mokkal gu wér gum koy mokkal ba noppi di ko toxal, te bu koy toxal ak.
Ise jeey fati pendala sukaabe ngoone jeey góor faal damel di ci fu njoogu damel de celaw damel damel samba yaaya faal ise jeey fati pendaay la sukaabe ngoone jeey damel fu njogu damel de celaw damel damel ma samba yaaya faal Cheikh Ibra yaay baabulaay yaa di baabul muridina.
Nuyoo ak mbokk yi.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad annabi al ummi al makin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi alcheikh Ahmad Bamba wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Sëriñ Lamine, kon ñu ngi leen di delloo nuyoo bi, leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu, di dëggal ni ngeen ko waxee rek, jataay bi jataayu xamle la boo xam dañ ko jagleel Cheikh Massamba radiyallahu anhu, mu jëm ci kon ak dundam moom Sëriñ Massamba moom nga xam ne ku dëddu woon la, ku ragaloon Yàlla la, ku baaxoon la, ku jàmbaare woon, ku tabe woon tam, koo xam ne dundam gi yëpp da ko jeexaloon ci jaamu Yàlla ak topp Yàlla ci ak ragal, teg ko ci ragal Yàlla ak sellal, mu dëppoog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak njàngale Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu, musta wuuteeg moom benn yoon. Kon jàmbaar jooju moom lañu am yéene waxtaane ko ci jotaay bi, di ñaan suñu borom mu defal ñu ci tawfiq, defal ñu ko mbokk yi jàkkaarloog ñun.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada, ginnaaw bi nga xam ne daanaka résumé nga mboolem li nga xam ne moom lañ nar a waxtaane, kon dañ koy jukki rek ci détail, ndax mboolem ay jikkoom ak yooyu nga tudd yëpp mooy li nga xam ne moom la ñu nar a waxtaane, waaye ñu fas yéene ko jël benn par benn. Kon bi nga xam ne nii moom lañ ci njëkk a jël moo di ak juddoom moom Cheikh Massamba ak askanam.
Waaw Sëriñ Lamine, Sëriñ Massamba radiyallahu anhu, ni ko suñ boroom di defale rek mbooleem nit ñu baax ñi, nit ku la koo xam ne suñ boroom dimbali na ko ba ay askanam ñëpp ay nit ñu màgg lañ ci wàllu diine, ak itam ay nit lañ yoo xam ne ci wàllu askan ñuñ daan teg bët lañ. Ndax Sëriñ Massamba radiyallahu anhu, buñ dee xool kañ la juddu, dañuy wax ne mi ngi juddu ci bisub alxames tolloog 27 fan, 27 fan ci weeru Shaaban ci atum 300 la juddu, ci atum 1300 ci atum gàddaay gi ci la juddu, dëppoo ko 1082 ci atum juddu Seydina Isa salawaatullahi wa taslimaatu alayhima. Mi ngi juddu tam ginnaaw boo xam ne waajuram wuj na suñ borom, ginnaaw boobu la juddu, ginnaaw boobu ci ab diir ci la juddu. Bi mu juddoo tam mi ngi màggee, mi ngi yaroo màggee ci ron sëriñam di mbokkam tam ci wàllu askan di Sëriñ Tuba radiyallahu anhu, ci ronam la juddoo. Bi mu juddoo, Sëriñ Tuba radiyallahu anhu moo ko tànnal aw tur, moo ko tànnal aw tur, tànnal ko nag turu kenn ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon sëriñ yi waajuram moom Sëriñ Massamba, waajuram wu góor, kenn ci ay sëriñam turam moom la ko Sëriñ Tuba tànnal, te mooy Massamba Anta Ceebu Jóob, moom nga xam ne bokkoon na ci borom xam-xam yu yi ñu xamoon ci xam-xam ak mbaax. Waajuram moom Sëriñ Massamba radiyallahu anhu mooy sëriñ bu siiw boobu ñuy wooye Maam Moor Anta Salim Mbàkke, mooy waajuram, di doomi Sëriñ Habibullah Mbàkke, Maam Balla Mbàkke mooy maamam.
Ibnu Maram Mbàkke. Waajuram ñooñu kon ñëpp ñu xam lañ ci ak mbaax ak ci askan wu baax. Waajuram wu jigéen tam mooy sang boobu ñuy wooye Soxna Aïssa Diop. Waaw, Soxna Aïssa Diop, waajuram di doomi Sëriñ Mouhamad Diop. Sëriñ Mouhamad Diop moom nga xam ne moom lañ gën a xamee ci Mor Xuja Kumba Diop, te mooy ku siiw kook nga xam ne xam nañ ko ci ne moo taalif téere boobu ñuy wooyee al muqaddimatul kokkiya. Téere boobu nga xam ne siiw na lool ci wàllu naxwu. Kon Sëriñ Mor Xuja Diop moomu ko taalif, moom mooy waajuru Soxna Aïssa Diop mi nga xam ne moo jur Sëriñ Masamba radiyallahu anhu. Mor Xuja Diop moomu tam Masamba Anta Ceebo mooy waajuram. Masamba Anta Ceebo moom nga xam ne moom lañ tuddee Sëriñ Masamba radiyallahu anhu. Masamba Anta Ceebo moomu waajuram mi ngi tudd Madu Penda Boye. Madu Penda Boye moom tam waajuram mi ngi tudd Moxtaar Ndumbe Diop. Te moom Moxtaar Ndumbe Diop moomu moo taxawal al madrasatu kokkiya bu siiw boobu, mooy école kokki bu siiw boobu ci histoire Sénégal. Moxtaar Ndumbe Diop moomu moo ko taxawal. Kon kooku ci sëti ci maam yi Sëriñ Masamba la bokk. Moom nag Sëriñ Touba moom Moxtaar Ndumbe Diop moom Sëriñ Touba seereel na ko nekk gi mu nekk di ki nga xam ne mooy sangu waa jamonoom ci goxub Kajoor. Sëriñ Touba seereeloon na ko ci jamonoom ne moom jamonoom moo ci sangub waa Kajoor. Kon ku kawe la daraja. Kon loolu day dëggal rek li ma wax ne ay mbokkam, askanam ñëpp ñun xam lañ ci mbaax ak ci askan wu sell. Kon Sëriñ Lamine, loolu lañ mën a tënk ci juddub sunu maam Sëriñ Massamba Mbacké ak askanam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci leeral gu am solo googu nga xam ne andil nga ñu ko ci juddu ku tedd kooku di Cheikh Massamba. Mel ne kon doy na rek juddu gu rafet nga juddoo ci ron ku mel ne Seyxul Xadim, mu tànnalaw tur nga yaroo ci ronam. Askanam itam, comme ni nga ko waxee, li nga fi yim yëpp askan la woo xam ne nii kenn mësu leen a xam ci lu dut jaamu Yàlla ak xam-xam. Kon ñu mën a wax rek ne kon noonu rek la mën a demee, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi izni rabbihi. Kon Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñu ñëw jàll ak ci yow ci beneen tomb, mu di am njàngam Cheikh Massamba Mbacké. Nga ñëwal ñu ci am njàngam alquraniya wala ilmiya.
Xam nga ne jàng mooy buntu bi nga xam ne ci la suñ borom di jaarale ñu baree bari ci nit ñu baax ñi. Mu nekk buntu boo xam ne ci la mën nañ na sax ci la njubuk lislaam jaare, ndax suñ borom radiyallahu anhu, gis nga bi aaya bi mu njëkk a wàcce dafa wax yonente bi, suñ borom subhanahu wa taala, aaya bi mu njëkk a wàcce dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq. Kon jàng te Yàlla tax ngay jàng mooy buntu njub. Te gis nga Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu bi muy dénk ndaw ñi tam daf leen waxoon ne leen yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu anil hudaa wa bil ulumi istaxilu. Ak njub rek moo jar wut ci àdduna, waaye njub googu tam buntu ba mooy xam-xam. Kon Sëriñ Massamba, bi ko suñ borom naree defal tawfiq, bi ko suñ borom naree defal tawfiq, dafa jàppandil ci moom am njàng. Moo tax moom Sëriñ Massamba radiyallahu anhu moom lim njëkk jàng mooy li jar jàng, li nga xam ne moo yayoo ñu jàng, moo yayoo ñu njëkk koo jàng ci kaw suuf, te mooy téere bi Yàlla bi suñ borom wàcce ngir jubal waa suuf. Mi ngi ko jàngee nag ci jàngalekat alquran, nitug Yàlla kooku ñu siiw lool, nitug Yàlla kooku nga xam ne kenn la ci nit Yàlla yi ku wéet ci ay melokaanam, te mooy Sëriñ Abdourahman Lo. Bi mu jàngee ci moom tam suñu borom dimbali na ko ba mu xereñee alquran, xereñe na ko ci mokkal gi, man koo tar jàng te du ko wax, te du tari ko ba mu àgg te du ko xool, man koo bind tam te du ko xool, man koo maas tam te du ko xool. Te loolu bi mu koy def kat mi ngi am 10 at la am ci dundam. Loolu di ngëneel lu rëy rëy lu ko suñ borom defal ak ko jagleel. Suñ borom tam dimbali na ko ba mu bind Ci loxoom, mbindum loxoom mu rafet ma mu bind, mbindu mu rafet la ko suñ borom baaxe woon. Suñ borom dimbali na ko ba mu bindal Sëriñ Tuubaa ay kaamil yu limu yu takku. Ginnaaw boo xam ne nag mokkal na alquran te mooy ndey xam-xam yi, suñ borom tam dimbali na ko ba mën a jaar ci yoon woo xam ne dana tax mu mën a jariñoo alquran, te mooy jàng xam-xam yi nga xam jumtukaay la yu lay dimbali ngir nga mën a dégg alquran ba mën koo jëfe ak sunna Yonent bi. Moo tax mu jàng xam-xami sariya, xam-xami al ulum shar'iyya, mooy maanaam xam-xami yoon yi nga xam ne maanaam yoonu lislaam laaj na ñu jàng ko ngir ku bëgg a dégg daal lislaam dëgg-dëgg noo mën a def danga ko jàng, ak xam-xam yi nga xam ne xam-xam yi làkku arab la, nga xam ne ay jumtukaay la yoo xam ne ngir nga mën a dégg xam-xam yooyu noo mën a def tam jàng ko. Mboolem xam-xam yooyu ñuy wooye al ulum shar'iyya wal arabiyya, xam-xam yoon lislaam ak xam-xam yi làkku arab, yooyu yëpp jël na leen. Te mi ngi mooy maanaam bu ñu ko wax ñu jublu xam-xamu tawxiid, xam-xam mooy xam al ilmu shar'i al awal, mooy xam-xam bi jëkk ci xam-xam yoon yi, mooy tawxiid, mu lay jàngal xam ni ngay wéetale Yàlla, ni nga koy xamee, ni nga koy tege palaasam, ni nga koy gëmee ngëmin wu jub wu mucc ayib, ak fiq tam ak tasawuf, ñaari xam-xam yooyu nga xam ne ñooy ñett buñ ko booleeg tawxiid ñooy xam-xami lislaam dëgg-dëgg. Ak itam jumtukaay yi ñu la waxoon léegi mooy xam-xami arab yi, lu mel ne naxwu ak balaaxa ak arut ak yeneen yu mel ne ñoom, yooyu yëpp mi ngi leen jàng ci yarekat boobu nga xam ne njiit la woon, di nekkoon tam yarekat bu mag bi ñëpp xam te ñëpp di langaamitu ci ginnaawam, muy Serigne Touba radiyallahu anhu, moo ko jàngal. Astaghfirullah, muy Serigne Maam Mor Thierno Ibra Fati Mbàkke moo ko jàngal xam-xam yooyu. Mu nekkoon ab yarekat, di nekkoon tam am mbokkam, nekkoon tam loxo ndeyjooru Serigne Touba. Kon ginnaaw bu mu mokkale alxuraan ba noppi ci Serigne Abdourahman Lo, mi ngi jànge ci Maam Thierno radiyallahu anhu mbooleem xeeti xam-xam yooyu ñu la wax. Ginnaaw bu loolu weesoo tam, jàng na ci borom xam-xam bu maandu bu siiw boobu nekkoon njiit di Sëriñ Mouhamad, Sëriñ Modou Bousso, maanaam Sëriñ Mbacke Bousso lañ ko gën a xamee. Sëriñ Mbacke Bousso moo nga xam ne kuñ xam lañ ci yoonu murit, jàng na ci moom tam yenn téere yu gudd yi ci wàllu làkku arab ak yenn téere yu gàtt yi ci usul fiq, li ñuy woowee usul fiq, jàng na ci moom yenn téere yu gàtt yi, yenn muxtasaraat yi ak xam-xamu mantiq ak xam-xamu falak. Yooyu yëpp mi ngi ko jànge ci Sëriñ Mbacke Bousso. Jamono ji nga xam ne tam mi ngi nekkoon ci Sëriñ Touba di fay di ne ci wetam, Sëriñ Touba di ko tarbiya, mu nekkoon ci dëkk ba ñuy wooyee Shinqit ca Mauritanie. Jamono yooyu tam jariñoo woon na ko moom Sëriñ Touba ci di gëstu ak di jokkoo ak borom xam-xam yi nga xam ne ñu ay borom xam-xam yu mag lañ, ñu nekkoon daan ñëw ci Sëriñ Touba radiyallahu anhu ci jamono joojee. Kon mën nañ ne Sëriñ Massamba lépp loo xam ne xamee woon nañ ko, maanaam borom xam-xam yi jamonoom, moom tam xamee woon nañ ko. Lépp loo xam ne ay borom xam-xam yi jamonoom daan nañ ko jàng tam, jàngoon na ko ba xereñe ko ba mbooleem ay ñooñ jamonoom seere loon ko. Kon loolu lañ mën a tënk ci njàngum Sëriñ Massamba radiyallahu anhu.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci tomb bu am solo boobu nga xam ne leeral nga ko, muy lu am solo diggante njàngum alquraanam ak njàngum xam-xamam. Xam ne ci 10 at rek ci la sun borom dogal mu wattu alquran ci wattin wu yéeme. Te xam nga 10 at lu néew la ci ak ngone, xam nga loolu lu am solo la, te mu jàngee ko ci Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Al ulumu shar'iyya tam muy ay xam-xami sharia al islamiyya ak al arabiyya ak ya ca aju yëpp, mu jàngee ko ci Maam Thierno Birahim ak Serigne Mbacke Bousso, muy lu am solo. Kon tomb boobu bu am solo la, ndax yooyu rek mooy yi nga xam ne nii ci leen nit di rawe ku muy rawe, muy xam-xam ak ragal Yàlla. Ndax suñ borom nee na inna akramakum indallahi atqaakum, moom la Serigne Touba di dëggal foofee di ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini. Kon Serigne Mourtada, jërëjëf, ñu ngi jàll rek ak ci yow ci beneen tomb muy bu amaam solo, ndax Serigne Massamba ku Ku doon dund tasawuf la ci anam gu kawe kawe. Loolu tam bëggoon nañ nga ñëwal ñu ci, incha Allah.
Sëriñ Lamine, jërëjëf. Kon ñu war a jàll nag ci tomb bu am solo boo xam ne ci tomb yi, tomb mel na ne tomb yi waxtaan yëpp sax yëpp yu am solo la, waaye yii daal ci bii ci yii am solo lool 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 ci la bokk ci dunduk Sëriñ Massamba. Bi nga xam ne suñ borom dimbali na Sëriñ Massamba ba mu géeju ci mbooleem xam-xam yooyu ñu la tuddaloon, muy xam-xam naqli yi ak aqli yi ñu toxale ci alquran ak sunna ak xam-xam yi nga xam ne ci xelum doomu aadama la nàcce. Bi nga xam ne xereñ na mbooleem xam-xam yooyu, dafa sóobu nag ci yoon wi nga xam ne moom la gaa yu baax yi baaxoo sóobu. Mu sóoboo ko nag ci itte ju kawe kawe, ci jublu gu kawe kawe, ci dogu gu kawe kawe. Yàlla dogal mu yaroo ci Sëriñ Tuba radiyallahu anhu. Sëriñ Tuba radiyallahu anhu ci moom la defee tarbiya, ci moom la defee tarqiya. Sëriñ Tuba moo ko tarbiya, moo ko tarqiya. Suñ borom dimbali ko ba Sëriñ Tuba tarbiya ko tarbiya bu mat sëkk yam, yar ko, waaye itam yéegal ko ba mu àgg ci suñ borom radiyallahu anhu. Loolu nag mi ngi amee ci jamonoy gànnaar ja ak ci yenn ci jamonoy ceyeen ja. Ba tax na sax suñ borom dimbali na ko ba mu weesoo jamono yooyu, suñ borom dimbali na ko ba mu àgg ci dayo bu kawe kawe, ci dayo yi nga xam ne ci la gaa yu baax yi jaar ci yoonu tasawuf di àgg. Buñ xoolee kenn ci gaa ñi jamonoom teel ñi toppoon Serigne Touba di ab xari yu borom xam, borom xel mu ñëw moomu ñu xam te di Serigne Alioune Mawlaay Bousso, di doomi Serigne Mbacke Bousso. Am na benn marsiya bu mu def di ci tudd, di ci junju tasawuf Serigne Massamba ak maanaam saxoo gum saxoo liggéeyal Serigne Touba ak yenn ci ay meloom ak sellal gi mu daan sellal murid yi. Mi ngi wax naan: fa yaa laha fi ala faqdi safiyan bihi ruknu tasawufi zun hidaami. Mu ne maa ko jàq, maa ko tiit, maa ko am naqar ci ñàkk gi ma ñàkk xarit bu sell boo xam ne tasawuf bu fekkoon ne am na ponk, ñu ne bi mu fi jógee ponk bu tasawuf màbbu na. Mu ne fa ayna abul futuuxi Masamba sinwil xadimi xadim sinwul xadimi xadimihi aalil maqaami. Mu wax ne ayna Masamba Mbàkke ki nga xam ne suñ borom baaxe woon na ko ay fatxu yu bare bare, te moo nekkoon mbokkum Serigne Touba, ma daan liggéeyal Serigne Touba te kaay woon maqaama. Mu ne wa ayna axu diyaai jala dayaaji ani saarina misbaahu zalaami. Mu ne ana boroom leer ga nga xam ne ñi daan dox ci waxtu guddi moo daan wuñu ci ñoom lëndëmi guddi gi, te moo nekkoon leeru lëndëm ga. Maanaam ñun loolu junj la ci rek leeral gum daan leeral xool yi doomi aadama yi nga xam ne ñoom la doon dundandool ci jamonoom ña ko daan dikkal. Àgg na ci dayo boobu, Sëriñ Tuubaa da ko jël def ko muy ku koy bindal ay xasidaam yuñ barkeel yooyu. Mu def loolu nag defeen mu rafet a rafet, waaye yemu ca, waaye dafa jël xasida itam fexe ba sos xeeti daaj, xeeti njàngin yoo xam ne yu yéeme lañ, yoo xam ne boo ko dégloo dañuy sewal sab xol, dañuy nooyal sab xol, dañuy tooyal sab xol. Njàngin yoo xam ne xeeti sadd, xeeti daaj yoo xam ne dañuy sellal bakkan yi ñi koy déglu. Mu indi itam ci xeeti mbindin yoo xam ne yu yéeme la, daan ci bind xaside Sëriñ Tuubaa yi, mbindin yoo xam ne képp koo xam ne ittewoo nga ndonoy Sëriñ Tuubaa rek, da nga gis ne xeetu mbindin moom mu daan bindee xaside yi mbindin mu yéeme la. Sëriñ Mawlaay Buso wax na ci Sëriñ Masamba ne: bi xatti yaminihi amdaahi xayril baraya zaana mamduuxal qiyaami bihi cheikhul xadimu gada yubaahi kiraaman xabaza faxrul kiraami. Mu ne ci mbindum loxo ndeyjooram la rafetale moom Sëriñ Masamba tagg yi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa daan tagg ngën ji mbindeef.
Mu taxawaay taxaw nag ci mbind moom, mu taxawaay boo xam ne bu rafet la, boo xam ne ku ne boo gisee da nga ko rafetlu, da nga ko tagg. Mu ne ci moom Sëriñ Massamba la Sëriñ Tuubaa mujj di puukarante ak di ndamonteeg mbooleem gaa yu baax yi. Mu ne Sëriñ Massamba mii amul moroom, mooy ki nga xam ne gaa yu baax yëpp, gaa yu tedd yëpp dañ koy ndamoo. Ni ki noonu tam sëriñ bi moom la féetale woon muy toppatoo Daarul Qur'an. Daarul Qur'an lu taxawoon la ci jamono Sëriñ Tuubaa, nga xam ne waxtu wu ne dañuy dëkkoo di wàcce ay kaamil. Moom Daarul Qur'an moom Sëriñ Massamba moo ko yilifoon di ko doxal. Ba tey jii mi ngi ñu ngi koy doxal ci njaareem. Ba tey Sëriñ Tuubaa féetale woon na ko ay liggéey yu mag a mag ci lu jëm ci wàllu di taxawal mawlid juddub yonent bi, mooy gàmmu, guddi gàmm, moom gàmmu juddub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Massamba daana taxawaay yu rëy rëy ci leen ci jamonoy Jurbel. Ginnaaw ba itam Sëriñ Massamba dafa ginnaaw bu loolu weesoo tam dafa saxoon ci di ko dundal ak di ko ittewoo, ba sax mujj na ñëpp xam ko ci loolu, mu siiw ci loolu, ñun ñëpp di ko waxtaanee. Dafa mujjoon sax moom Sëriñ Massamba guddi yëpp yim daan dund yëpp dafa mujj ay gàmmu lañ doonoon, ndax ittewoo gi mu ittewoo woon xasida yi ak ittewoo gi mu ittewoo woon di jàngaloo nit ñi ay xasida, di leen defal ay bernde ci guddi yëpp, ba mujj sax guddeem yëpp ay gàmmu lañ doonoon. Loolu la Sëriñ Mawlaay Bousso di junj ci way wi di wax ne: wa man yuxyi almawalida fi layaali bi azkarin wa amdaahi tuhaami. Mu wax ne kooku mooy ki nga xam ne mooy dundal juddu yonent bi ci guddi yëpp, di ci tudd Yàlla, di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, de mooy xaside Sëriñ Tuubaa yi. Waxaan ne wa man yatlu wala yut li, mën nga ko jàng di jàngale, yatlu mën naa nekk fam. Wa man yatlu nizaama cheikh dawma yutla, wa man yutla nizaama cheikh dawma alayhi muxrijan xab an nizaami li quraai alqasaidi indahu ma taqirru bihi aluyunu la dal xitaami. Mu ne kooku mooy ki nga xam ne dañ koy jàngal xasida Sëriñ Tuubaa yi, muy génne li ni ci biiram ci ay mbóot, moom way Sëriñ Tuubaa yi. Di mooy ki nga xam ne ñi jàng xasida Sëriñ Tuubaa yi, buñ jàngee xasida yi ba àggal ba def xatmu, danañ leen may yoo xam ne seen xol da ci sedd, mooy Sëriñ Massamba. Loolu kon luñ mënoon a wax la ci ak tasawufam ak soobu gi mu soobu woon yoonu gaay baax yi ba àgg ci daraja boo xam ne bu kawe la. Xam nga ne dundal, maanaam tagg yonent bi salawaatullahi wa taslimaatu alayhi ak liggéeyal ku am ngërëmul Yàlla, loolu yoon la ci yoon yi gën a màgg ci àgg ci Yàlla. Kon loolu mu taqoo woon ci wàllu gàmm gi ak di bindi xasida Sëriñ Tuubaa ak di ko daaj ak yeneen itte, yeneen liggéey yu ko Sëriñ Tuubaa joxoon, loolu ci yoon yim jaaroon ngir dund ak tasawuf ci la bokkoon, ba suñ Borom mayoon ko ci mu am ci daraja yu kawe kawe. Kon loolu lañ mën a junj ci gàttal rek ci lu jëm ci ak tasawufam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andil nga nu ko ci tasawuf Cheikh Massamba. Doy na sëkk rek ñu xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu moo ko tarbiye. Kon Serigne Touba kum tarbiye rek doy na ne kon sa tasawuf jëru sax ñu ci laajtewaat, walbatiku boo jagleel ko muy bind xasiidaam yi, te xam ne ku ne xam ne ni Serigne Touba xasiidaam yi ci la lépp nekk. Dem na ba wax ne karamati xattu yeddi, boole ko tam daaj yu bari yoo xam ne ni day tooyal xolub murit bi di ko yéege, mu fent ko. Serigne Touba itam doyloo woon ko ci dénkoon ko daaray alquran yi, kër yi nga xam ne daaray kaamil nga xam ne alquran rek lañ fay wàccee, ak mawlid yi nga xam ne ni barab la boo xam ne nii guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ fay màggal, muy yu ama am solo yoo xam ne nii sax dem na ba ki ko tagg wax ne wa man yuhyil mawalida fi layaali, xam ne daa mujjoon moom dem ba jàpp ne guddi yëpp guddig yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Féete woon daal koo xam ne ni moom système bi nga xam ne moom la Serigne Touba yoroon doon ko doxal, moom moo daal mel ne moo ko doon sàmm, di ko jàngale, di ko taxawee. Kon loolu du am lu am solo. Kon Cheikh Mouhamadoul Mourtada, jërëjëf ci tomb boobu. Ñu dellu rek di la laajaat ci beneen tomb, ndax nit ku nekk dinañ ko ràññee ci personnalité am ak ngëne ay ngëneelam.
Kon Serigne Lamine, barakallahu fiikum. Mu mel ne tomb la tam boo xam ne ab ponk la bu am solo ci dunduk Sëriñ Massamba radiyallahu anhu, muy ay ngëneelam ak njëmuteem, maanaam personnalité am, lu am solo. Ñu mën a wax ne moom bokk na ci personnalité am, moom ak dégg la amoon gu rafet, ak maanaam bu Sëriñ Tuubaa masa wax, day dégg waxi Sëriñ Tuubaa dégg gu matale, maîtriser ko lool. Kon du bàyyi genn benn maanaa ci waxi Sëriñ Tuubaa bu mu jubloo àggale ci nit ñi. Da koy dégg déggin woo xam ne lépp lu Sëriñ Tuubaa jublu rek da koy mën a leeral. Sëriñ Tuubaa, xam nga, waxam dafa nekkoon wax ju baliix, kalaam baliix mooy wax ju jot joo xam ne fa mu war a waxee ak na mu war a waxee ak sàrt yi tax wax nekk wax ju jot yëpp da koy matale. Waaye ku am ak jagleel ko Sëriñ Tuubaa yaral boppam rek moo koy mën a dégg. Moo tax Sëriñ Massamba taxawoon taxawaay boobu. Moom daf daan def, daf daan toog di nettali waxtaane Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bu mu ko mokkalee, bu ko Sëriñ Tuubaa waxee, da koy mokkal ci saa si, takku takku dëgër dëgër, te wax ko ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon, du ci sopp benn baat, du ci sopp benn maana. Loolu suñ Borom daf ko jagleel woon. Ngëneel loolu lu rëy la loo xam ne ku ñu baree bari kañal nañ ko ko, yëkkati nañ ko ko, seereel nañ ko ko, ñu baree bari ci ñu toppoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Bokk na ci ñooñu borom karaama yi ak borom leer yi, kuñ xam kii di Sëriñ Muhammad Al Fadil Mbakke, di xalifa Sëriñ Tuubaa bu ñaareel. Mu wax ne moom Sëriñ Tuubaa, moom Sëriñ Fallu, ci kañ nga ne loolu ko suñ Borom jagleel Sëriñ Massamba ci Sëriñ Tuubaa. Mu wax moom Sëriñ Fallu radiyallahu anhu ne: man li ahadisi hada cheikhi yajmacuha xifzan saxiixan wala tulfihi yaxtabitu. Mu ne waaye waxtaani Sëriñ Tuubaa yi muy waxtaan, ana kan moo mën a warlu di ko dajale ci mokkal gu wér gum koy mokkal ba noppi di ko tuxal, te bu koy tuxal ak bu koy dajale yëpp du ci dajantu, du ci tëñëxu, da koy dajale ba mat sëkk te du ci fàtte dara, ba noppi bu koy tuxalaat tam tuxal ko nam ko war a tuxale, maanaam yi matal ko nam ko war a matale. Ana ku ñu mën a war, ku mën a warlul waxtaani Sëriñ Tuubaa loolu ku dul Sëriñ Massamba? Bokk na ci ñi ko seereel loolu, yëkkatil, nangul ko ngëneel loolu, kañal ko ko tam, Sëriñ Alioune Mawlaay Bousso mi ñu waxoon ci ginnaaw, fi mu waxee ne: faman yaxki kalaama cheikhi xarfa bi xarfin mufhiman faxwal kalaam. Mu ne ki kan mooy, wala ki kooku mooy ki nga xam ni bu Sëriñ Tuubaa waxee ba noppi moo koy mën a waxaat ni mu ko waxee woon, ni mu ko waxee woon, xarfan bi xarfin, du ci dolli dara, du ci yokk dara. Ba noppi tam maanaam wax ji da koy leeral, da koy leeral ba nit ñi dégg ko na ko Sëriñ Tuubaa jubloo. Loolu nee na lu suñ Borom jagleel Sëriñ Massamba ci Sëriñ Tuubaa. Kon loolu luñ mën a tënk la rek ci gàttal, mu jëm ci ay personnalité am ak ay ngëneelam.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andil nga ñu ko ci personnalité bi nga xam ne Cheikh Massamba amoon na ko ak ngëneelam. Nga ràññee ci rek lu ama am solo te jafe lool, mooy alxifs wa dabt wa tamyiz, am ak mokkal akuk takk akuk ràññale, akuk xereñ ci tuxal jeneen wax yoo xam ne nii Serigne Touba wax na ko. Loolu tam xam naa dañ mën a jàpp rek ne Serigne Touba moo ko waajalal boppam noonu, ndax Serigne Touba moom daa mel ne lu nekk rek nam ko bëggee day waajal ku ni mel ca wetam ba nga xam ne loolu dina ko man nam ko bëggee, ndax loolu du lu yomb. Nga muy lu am solo, ndax loolu sax xam naa bokk na ci li tax ki ko tagg wax ne wa man yotla nizaamu sayx daw man, ndax loolu mooy tax nga mën a maîtriser système sëñ bi ba mën koo leeral. Jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon rek ñu dellu ci tomb bu ama am solo, muy xikma bi nga xam ne Cheikh Massamba amoon na ko ak xam-xam bu bari ba, ndax du càggee ni képp ku jàng mën ngaa xam, ku jàng rek mën ngaa xam.
Waaye ndax mën ngaa xam xam-xam bu bari, loolu moom dañ ci ràññee ñenn. Moom nag mu bokkoon ci ñi nga xam ne ni yoroon nañ xam-xam bu baree bari bu yéeme, boole ko xikma, muy wax joo xam ne nii boo ko waxee rek nit ñëpp, waaw, nit ñëpp daal cay mën a jariñu. Te waaw, loolu Yàlla wax ne wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasiran. Kon xikma sax boo ñu seetee bokk na ci li nga xam ne moo gën a kawe xam-xam. Loolu tam bëggoon nañu nga indil ñu ci ay leer. Bismillah.
Waaw Sëriñ Lamine, kon mel na ne tomb la boo xam ne moom tamit bu am solo la, ndax ni nga ko waxee, suñu Borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci Alquran ne yuutil xikmata man yasha wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kasira. Xikma muy xam-xam buñ xereñe ak wax juñ xereñe, xam-xam boo xam ne dafa tege ci njub ak wax joo xam ne dafa tege ci njub, te ku ko topp jub kocc ngay def, doo jege genn fenn ak ndëng. Loolu mooy li am solo. Te suñ Borom tam mayoon ci Sëriñ Massamba ab cër bu rëy rëy, ndax Sëriñ Massamba góor Yàlla woon goo xam ne suñ Borom da koo mayoon, suñ Borom mu tabe mi da koo mayoon ab xam-xam ak xikma, mooy wax juñ xereñe ak xam-xam buñ xereñe. Loolu nag doy na ko sëkk rek ndam aku yëgatiku, aku doy na ko sëkk seede it, ndax loolu doy na ko sëkk seede ñu wax la ne ginnaaw boo xam ne jaar na fi mu war a jaar fépp ci wàllu xam-xam yi sariya yi ak xam-xami xel yi, ni ko mbooloo mim dundandool daan defe ci ñi toppoon Serigne Touba. Ginnaaw loolu doy na ko sëkk ndam ñu wax la ne dafa naan ci ndox mu neexum wala ndox muy daw yi Serigne Touba radiyallahu anhu, ndox yi Yàlla yooyu nga xam ne suñ Borom moo ko doon nandal Serigne Touba, ci ndox yooyu la naan, ci la naan ba màndi. Loolu nag du lu ñuy wax ñun rek, waaye ñu ngi koy wax teg ko ci ay seede yoo xam ne ñi toppoon Serigne Touba radiyallahu anhu ñoo ko seereel. Ku mel ne Serigne Touba daan dénk secret muy te mu nekkoon ku wóor di Serigne Mouhamadul Amin Diop Dagana. Moom fi muy waxee am na fu mu ko seereel loolu di wax naan sinwul xadimi xibbuhu wi'aau ulumihi shabihul mi'taaw. Wala wax jooj ni mu rëy rek ne mooy mbokkam Serigne Touba, mbokk ak moom ci wàllu deret ba noppi tam nekkoon ku soppoon Serigne Touba, soppoon Serigne Touba yu mu ci woon, nekkoon koo xam ne nag xam-xami Serigne Touba yëpp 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 nee na moom moo nekkoon ndamam. Maanaam suñ Borom da koo dimbali woon ba Serigne Touba sotti loon ko ay xam-xamam, ay xam-xamam yu jub yu xereñ yi ko suñ Borom baaxee woon. Nee na suñ Borom sotti loon na ko moom Serigne Massamba. Mu nekkoon nag ku niru woon Serigne Touba, di ko mënoon a joxe. Kon loolu seede la ci boo xam ne doy na sëkk seede ci dëggal loolu ñu la wax. Ba tey Serigne Aliou Mawlaay Bousso moom tam mi fi muy waxe naan anil alami alxadimi waa uluma ka asrarin tagibu an ilfiaami wiaau maarifa amsat uluma li munqaadin ila sabili salaami. Mu wax ne moom Sëriñ Massamba wattu na ay xam-xam yoo xam ne ay yu nëbbu lañ, yoo xam ne mbooloo mi ñu bare bari nëbbu na ci ñoom. Mu wax ne moom Sëriñ Massamba ndabul ay xam-xam la yoo xam ne képp koo xam ne dangaa bëgg a jaar ci yoonu njub, bëgg a womatu jaar ci yoonu njub, doo ko mën a ñàkk. Moom Sëriñ Massamba xam-xam yooyu suñ Borom dénkoon na ko. Ba tey ab xaritam nekkoon soppeem, nekkoon waykat bu ñu xam ci yoonu murit, ku amoon, ku mënoon a way, ku mënoon a way way wu yéem itam, ku rawoon ci wàllu way, amoon ay diwaan yu bare bari yoo xam ne ay wax yu jub la moo ko moom la lañ làmboo, de Sëriñ Ibrahim Diop al-Mash'ari. Moom tamitam seeral na ko. Mu wax ne faaqal afadila ahlal juudi wal karami Masamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami. Loolu nga nit ku nekk rek boo ko bëggee xam, demal ci ñu mel ne moom nga laaj ko. Te ñoo ñëpp ay moroomam lañ woon ci wàllu xam-xam ak wàllu njub, waaye ku ci ne seeral nga ko loolu. Sëriñ Ibrahima Diop al-Mashari mu wax ne moom Massamba Mbàkke day suñ borom may na ko loo xam ne gaa yu baax ñu baree bari may leen ko. Gaa yu baax yi nga xam ne ñu tabe lañ, ñu am tedd, ñu tedd lañ, suñ borom may na ko loo xam ne ñu bari ci ñoom may leen. Moom sëñ Massamba di woon doon ko xam ne ku bari woon xam-xam la, ku bari woon ay xikma la. Waaye teewut nag taxut tam li muy bari bari xikma moom sëriñ Massamba, li muy bari bari xam-xam boobu nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci loolu, taxu loolu tam teewut mën nañoo wax ne moom ñi néew ay taalif ci la bokk. Moom sëriñ Massamba ñu néew ay taalif, bariwut ay taalifam yuñ gis, bu ko barilee tam xëy na gisuñ ko, te jàpp nañ ne sax da ko barilewut, ndax ak dundam da ci ittewoo woon laneen lu bokkut ak toog di taalif. Waaw, loolu la ko suñ borom jagleeloon ci Sëriñ Tuubaa. Loolu maanaam ñàkk bari taalif googu nag sax daal mel ne du ak jagleem moom dong, ndax yoonu murit boo dee xool njiit yi ñëpp ay ponkal lañ, borom xam-xam yoo bu ñu doon taalif mel na ne kon seeni taalif des ko mën a takk. Loolu mooy melokaanu, waaye teewut da suñ borom da leen a def seen bari yar ak seen bari teggin ak seen doylu Sëriñ Tuubaa ak xam nguñ xam ne lépp a ngi ci moom, taxul woon ñuy bari ay taalif ci wàllu xam-xam ak yooyu. Loolu nag moom du moom jégluwu ko, jógowu ko. Ñu bari ci mag yi yooni murid yi nga xam ne ñu bari xam-xam lañ, noonu lañ meloon. Moo tax moom Sëriñ Massamba nettali wuñ ci moom lu tuutee tuuti. Bu ñu xoolee maanaam lu yaatu le gum yaatu le woon ak sax gum saxoon ci xam-xam, lu néew lañ ci xam. Kon loolu mooy liñ mënoon a tënk ci xam-xamam bu yaatu ak xikmaam bu yaatu. Waaye dañ ci fotox sotoxlu waale di junj ne am na ay sëtam yoo xam ne dañoo taxaw fas yéene dundal xam-xam jaar seen yoonu maam, muy am commission culturelle boo xam ne dañoo bànqaasu ci fondation Serigne Massamba. Ñuy occasion sax di wax ne ñoom lii ñu tiim ni di ko bind, ñoom di ko leeral, ñu ngi ko tànq ci mbind moo xam ne bind nañ ko 2000, maanaam màggal gi weesu, commission culturelle bi bindoon ko, te kenn ci ñoom tëggoon ko di suñu mbokk Serigne Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Abdou Baaxe ak Soxna May As moo ko tëggoon te mu nekk Maroc di jàng. Yàlla na ko suñu borom barke doole ko tawfiq. Ñun ñu toog fii di ko leeral. Commission culturelle bi nag ci ñoom, ci seen dimbalante ñoom ñëpp ñoo tëgg gëstu bi, ñun ñu toog di ko leeral. Commission boobu ñi ngi xam nañ ne maanaam am na rôle bu maanaam bu mag boo xam ne am na ay gaal nañ ko seen loos ngir mën a liggéeyal ndonul xam-xam lu rëy lii nga xam ne suñ Massamba bàyyee na ko ay sëtam, bàyyee ko mboolem yoonu murit ak mboolem jullit. Sëriñ Abdul Ahad moom mi ngi wax di ko waxaale ñëpp ne ittewoo ndono loolu bokk na ci suñuy projet yi nga xam ne moo gën a yee ci suñuy projet. Di woo tam mbooleem ñi borom ñi nekk borom xam-xam te am ak jago ci wàll gi, di leen tàllal seen loxo, suñ loxo, di ñaan ci ñoom ñu dimbalante ñun ngir ñu mën a gëstu ba gën a leeral ndono li nga xam ne moom la fi Sëriñ Massamba bàyyi, ndax ñëpp mën koo jariñoo ci anam goo xam ne gu mat rafet rafet gu taaroo taaroo. Di wax ne tam am na ay xeet xam-xam ak ay sew-sew yu xam-xam yu baree bari yu ñàkk ci dem gi nga xam ne nit ñu màgg ñooñ dem nañ ko. Ñooñ nga xam ne dañ daan nettali waxtaani sëriñ bi, di toog di ko nett ci seen làmmiñ ñuy dégg ci seen jataay ak seeni wéetaay. Suñ génnee ci nit ñi ak buñ wéetee daanañ nett li waxtaani sëriñ bi, ñuy jàkkaarloo ñoom di ko dégg di ci jariñu. Xam nañ ne ñàkk nañ lu rëy rëy ci dem gi ñu dem. Kon di ñaan Yàlla mu dimbali ñu bañ mën a jariñoo ndono lool nga xam ne moom la fi Sëriñ Massamba bàyyi, bañ mën koo leeral ba ñëpp mën koo jariñoo.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andil nga nu ko ci xikmatu Cheikh Massamba ak xam-xamam bu bari, wax ci lu am solo. Loolu rek moom daanaka jërul daanaka commentaire, ndax ku Serigne Touba juddulu yar la, jox la ay xasiidaam yi nga xam ne nii moom la fonk mu la commencé. Loolu rek day tekki xam-xam bu bari, day tekki tam am xikma yu baree bari da koy tekki. Kon rek yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen ngi ñuy bàyyi xel, ma di leen fàttali rek ne ñi ngi ànd ak Cheikh Mouhamadul Mourtada Abdoul Baaxi Massamba Di waxtaane ku tedd muy Cheikh Massamba ci seen émission bi nga xam ne nii moo di Great Figures. May profiter ci occasion bi di sant bu baax itam commission culturelle seeti Cheikh Massamba bi yi nga xam ne moom ñi ngi def liggéey yu am solo, te Cheikh Abdoul Ahad bokk ci ñoom, nekk Maroc di fa jàng. Yàlla na ko suñu borom yokk xam-xamam, may ko tawféex ci barke Serigne Touba. Kon Serigne Mourtada, ñu jàll ci tomb bu ama am solo, mooy liggéey yi nga xam ne nii Cheikh Massamba daana ko liggéey, kon liggéeyal Serigne Touba ak cofeel gi nga xam ne nii amoon na ko ci moom, ndax cofeel day lu am solo, liggéeyal Serigne Touba tam mooy lépp, te ñaar yooyu tam ràññi ko woon na ci. Kon loolu tam bëggoon nañu nga jox ñu ci ak leeral, incha Allah. Bismillah.
Sëriñ Lamine, barakallahu fiikum. Kon ñu war a toxu jëm ci tomb bu am solo, comme ni nga ko waxee, ni mu doon liggéeyal Sëriñ Touba te xamul woon noppi, xamul woon bàyyi, ak ni mu ko soppe woon. Waxtu wu ne nag daanaka bu ñuy leeral jëm ci Sëriñ Massamba, dañuy nuñ mën a def, dañuy am ay delluwaay. Delluwaay yi gën a wér, xam ngeen ne mooy ñi dund dund ak moom, doon jàkkaarloo ak moom, di dundandoo ak moom. Moo tax waxtu wu ne dañ leen di delloo rek ci ay delluwaay yoo xam ne ay mag lañ ñu baax, yoo xam ne duñ ay doom duñ, waaye dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo ñëwandoo woon ak moom ci sëriñ bi di wut li mu doon wut ba noppi, suñ borom may ko moom Sëriñ Massamba loo xam ne teg nañ ci bët, ñu bind ko bàyyi fi. Kon buñ delloo ci Sëriñ Aliou Mawlaay Bousso, mën nañoo wax ne moom Sëriñ Massamba li ni mu doon xeñtoo Sëriñ Touba la ko doon xeñtu xeñtu gu tar, teg ko ci ak cofeel ak aju gu wér a wér. Ba tax na loolu taxoon na mu niru woon ko lool ci njubam ak ci màndargaam, melokaanam, melokaanu zahiram. Loolu di ngëneel lu rëy rëy loo xam ne ab rëyaayam kenn xamul fa mu toll. Moo tax Sëriñ Mawlaay Aliou Mawlaay Bousso di wax ne moom Sëriñ Massamba mooy habibu cheikh wa huwa bihi shabihun li rushdin zunqiyaadin bi zimaami. Mu ne ku niru woon sëriñ bi la, ku soppoon sëriñ bi la, te da koo niru woon lool. Li taxoon mu niru ko nag mooy jub gum juboon kocc ba noppi wommatu woon ci sëriñ, jëm ci Sëriñ Tuubaa, nangu koo déggal ci lépp nag, jëloon ak nosug baatam, bakkanam, teg ko ci loxo Sëriñ Tuubaa, fu mu ko xëcc jëme mu jëm fa. Ba tax na suñ borom mayoon na ko, jagleel ko ci mu niru woon ko lool te soppoon ko lool. Mu ne bi xidmatin lahu amsa najiba yuqarribuhu ilayhi bila saami. Mu ne bari liggéeyam gu mu ko doon liggéeyal bari tax na mu nekkoon ab tànneef fa Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa da ko jageeloon boppam lool te du am genn yokket ci moom. Mu ne wa kam ahda lahu ilqan nafisan yadinnu bihi saxiyu min al anam. Mu ne bari waa na lu ko Sëriñ Tuubaa maye gànjar gu foor goo xam ne lu sës, maanaam lu nit di fonk la, luy taq ci xolub doomu aadama la. Bari waa na lu ko ci Sëriñ Tuubaa maye loo xam ne ku ko mën di am tam da loo tabe tabe da nga koy naye joxe. Bari waa na ci gànjar yooyu lu yu ko Sëriñ Tuubaa jox. Lizalika alayhi qad xalaa al hadaya min al asrari min xilaa'il isaam. Mu ne looloo tax Sëriñ Tuubaa su miloon ko mbubbi ay may, mbubbi ay may addiya. Nit di sole mbubb ba yàgg mu gis ko sopp jël ko jox ko. Nee na moom Sëriñ Tuubaa nag may secret yi ko suñ borom mayoon bari waa ne yum ci summiloon Sëriñ Masamba, muy ay secret yoo xam ne yu màgg màgg la. Loolu li ko mayoon lépp mooy nangu ko nangoon a liggéeyal Sëriñ Tuubaa te xamul bàyyi, ak sopp gum ko soppoon te xamul bàyyi.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andil nga ñu ko. Dañuy daal di jàll rek ci beneen tomb bu ama am solo, mu di tomb bi nga xam ne ni aju na ci ay jikkoom ak itam yi nga xam ne aju na ci aw meloom. Ndax nit ku nekk da ngay bëgg di janeer ki nga xam ne ni moom nga bëgg, donte mosoo koo gis. Bu ko defee bu ñu la waxee aw meloom, loolu tam dina am solo lool ci ñi nga xam ne nii ay soppeem lañ.
Moom nag suñ borom dimbali woon na ko ba mu niru Sëriñ Tuubaa ci wàllu bind, niru yonent bi ci wàllu bind, ndax moom bindam bind bu mat la amoon, te itam dafa digg doomu woon ab taxawaay, guddul woon lool, gàttul woon lool. Xar kanamam dafa taaru woon, ku rafetoon mandarga la, maanaam boo ko nee jàkk rek ci ni muy soloog ak ni xar kanam bi jëmm ji day taaru, day dëppook sunna lool. Ku amoon ak xëyba la itam, mooy boo ko nee jàkk rek da nga koy wekk, da nga koy jox cër. Koo xam ne tam xol bu ko ne nit ko ne jàkk sab xol da koy sopp, da koy sopp lool, mu jege woon xol doomu aadama yi lool. Nekkoon na itam koo xam ne dafa amoon le couleur am, maanaam melokaanu deram Dafa nekkoon ci diggu doomu diggante ñuul ak weex ci la nekkoon. Li ñuy wax lawnu asmar wala lawnu aadam, mooy melo woo xam ne dafa ne diggante ñuul ak weex, ci digg melo woo la ab deram yoroon. Ku bari woon tam lu muy kaalawu la moom Sëriñ Masamba, daanaka dawul feeñal ab boppam lu dul lu néew a néew rek. Rawatina nag bi ginnaaw bu Sëriñ Tuubaa toxoo dëkkaale, gën a bu Sëriñ Tuubaa toxoo dëkkaale ji ak boroomam, woon ginnaaw mbindeef yi ci zahir. Ginnaaw bu loolu jamono jooju moom fa la gën a fonke sax ak muuru. Li ëppoon ci ni muy sol tam te tegoon ko ci toroxlu ak topp sunna, mooy maanaam ak colam dawul àgg ci ay bët, ay dojoram. Daanaka ak colam daw ci àgg, ndax loolu da ci daan topp sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg ak cat ak laab ci ay ciram, ay yéreem ak colam. Nekkoon na tam koo xam ne xelam xel mu lëng la amoon, xel moo xam ne xel mu am ak mat la amoon. Nekkoon na koo xam ne tam ku ñawoon la tam, ku ñawoon la, koo xam ne ak ñawam dafa dëgër lool, ñaw lool rek la defoon. Ku gaawoon a dégg la tam, koo xam ne boo waxee rek mu ci saa si bala nga àggal sax mu xam li ngay wax. Ku xeroon tam ci jariñ doomu aadama yi la woon. Koo xam ne tam ku gaaw a tont, ku am tontu lu teew la woon. Doo ko laaj dara muy taxaw di xalaat, waaye ku xaadiral jawaab la woon. Wax ne ko tontoom moom da ni ko suñ borom jagleeloon Sëriñ Tuubaa rek. Loolu bokk na ci liy dëgg li ñu doon wax, da koo niiru Sëriñ Tuubaa, nga ne loo ko laaj rek daanaka ci saa si fekk na am na ci tontu. Bu dul loo xam ne da cee war a laaj boroomam ndigal. Boo ko daan xool di jàkkaarloog moom, da ngay seetlu ne moom ku am xel mu dal la, ku am ak xel mu dal la. Boo ko daan jàkkaarloog moom, maanaam ñu di ko laaj lu aju ci Sëriñ Tuubaa, boo da ngay seetlu ci xar kanamam ne moom ku am xel mu dal la. Maanaam saa boo ko laajee lu jëm Sëriñ Tuubaa rek, da ngay seetlu ci moom irtiyaax gu mu am, maanaam ak dal gu mu am, ak noppalu gu am, ak nooflaay gu muy yëg. Ba tey tam bu masaa toog samp ngir waxtaan ci Sëriñ Tuubaa, ba tey loolu dañ koy seetlu ci moom. Di ci te bu ko daan def da ci boole ak matam ak mën a mokkal lool, ak lu muy teg waxtam mu wéer ko fu wér a wér, foo xam ne dañuy xam ne lii lu wér la. Sëriñ Ibrahim Diop al-Mash'ari mi ngi wax ci wàllu googu di wax ne: fatan fatinun labibun xaadiqun yaqizun nadbun xarisun ala taati wal xidami. Di dëggal rek loolu ñu waxoon léegi ne nit la woon koo xam ne ku xel la woon, ku ñaw la woon, koo xam ne nit ku baax, ku xiroon la woon ci ay topp Yàlla ak ay jaam ak liggéeyal Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Net nañ net gu toftaloo gu wér di wax ni moom ku ragaloon Yàlla la bu ñëwee ci jikkoom, ku daan jëfe sariya la itam, ku daan sàmmoonte ak xaqiiqa la itam, ku dëddu woon la itam ci xolam, ku toroxlu woon la tam, koo xam ne da daan toog ci suuf di nelaw ci suuf. Te jamono jooju mu ko daan defee lu ci ëpp ci ay waxtoom àdduna da ko daan jàppandi lool, waaye teewul daan dafa dëddoon àdduna lool. Ba tey ñi nga xam ne ba tey jamono ji ñu nekk nii, ñenn ci ñi nga xam ne fekke woon nañ jamonoom, wala ci ñi seeni baay fekke woon jamonoom wala seeni maam, ñooñu ñu ngi nettali jataay xam-xam yi mu daan amal ci ëttub jumaay Tuubaa jamono ñu koy tabaxe. Ba tey nit ñi, ñenn ñi seen maam wala seen baay fekke woon jamono Sëriñ Tuubaa, Sëñ Masamba, ñu ngi koy wax jataay xam-xam yi mu daan amal moom Sëriñ Masamba. Ndax dafa nekkoon ku xeroon ci jariñ mbindeef yi ci wàllu xam-xam ak ci wàllu defar seen ruux ak seen xel ak ci seen jubal leen, waaye ci wàllu tam jariñ leen ci wàllu am-am. Nekkoon na ku tabe, koo xam ne daf ci xam-xamam da ko daan joxe joxin mu mat sëkk, daw dencal nit ñi dara lu ñu war a xam, ku leen daan laabire la fu mu toll. Nekkoon na koo xam ne këram wàccuwaayu ñi daan ñëw di wut ku leen xeet la woon. Moom barabam saxuwaayam mësta dañ benn yoon, moo xam dafa ne ci tukki wala dafa nekk fa mu dëkk, fu mu masaa nekk rek day fees dell ak jullit ak murid yu ñëw, ñoo xam ne ñenn ñi dañuy Bëgg a laaj di ñëw di laaj si. Ñenn ñi dañuy aajowu ku leen dimbali, waaye dañuy ñëw te duñ mën a laaj, te bu ñëwee mu xam seen xaal, dimbali leen. Moo xam ñu jege la ñuy doon wala ñu sore la ñuy doon. Moom danaan toppatoo nit ñëpp, di leen nemmi ko, di faj seeni aajo. Nekkoon ku yërëme itam, koo xam ne dafa wegoon ndaw, weg mag. Moom dafa nekkoon koo xam ne ñëw fa moom mujjoon na doon aw ab feet ci nit ñi. Maanaam saa boo bëggee bis bu ràññi ko rek, da nga ñëw ci Sëriñ Massamba, mu berndeel la berndeel goo xam ne day mel ne ak bisu feet ci yow. Ba sax mujjoon na moom man gu mënoon a berndeel ak man gu mënoon a terale, dañ daan wax ne buñ daan joxe misaal ci ku tabe, dañ naan ndax mel na ne Sëriñ Massamba wala ak a tabe daa mel ne Sëriñ Massamba. Ba tax na sax looloo tax Sëriñ Fàllu, xalifa Sëriñ Tuubaa ñaareel bi, wax ci moom ay bayit yu siiw a siiw yoo xam ne dañuy wax yenn ci bayit yi rek àggale maanaam mi ngir sakkanal waxtu wi. Mu ngi wax naan: Masamba Mbàkke kaana mustafid mufidal mustafidi wa man jal mustaxiisi iza ma nnaasu qad qaxatu. Mu ne Masamba Mbàkke daan jëriñ kuy ñëw ngir jëriñu, daan koo xam ne bu nit ñi daan nekk ci bekkoor, ku ñëw ngir xeetli ko, boo ñëwee ci moom da nga mucc ca bekkoor booba. Mu ne tulfil ufaata wufuudan inda maxdarihi la farqa bayna zawi l qurba wa man shaxatu. Mu ne da nga daan fekk ci ñu moom ay way xaaraan, ñu nekk ay mbooloo, ñu nekk fa moom, te bu ñëwee kan ñëpp lay dimbali, moo xam ñi jege ci wàllu askan ak ñi ko sori ci wàllu askan, waaye ñëpp lay yemale dimbali leen. Mu wax ne da nga leen di fekk fa moom, ñu sax fa moom, taraahum aakifiina xawlahu wa humu lima sa yarmi lahum ka annahum rubitu. Muy wax ji yéeme, mu ne da nga leen fekk fa moom, ñu sax fa moom, ñu sax fa moom, mel ne dañ leen faa yeew, dañ leen faa yeew. Lu ko waral mooy lam leen di xalsete jox rek, di leen ko sànni te du ca soxla dara. Wax ñu wax ne sa yarmi lahum, da ciy jubloo junjaal ne moom soxla wu ci dara. Waaw, loolu wax ju jot la, wax kalaam baliix, dañ koy sànni, man du ci soxla dara. Mu ne laa yabraxuuna ladayhi xuwaman abadan multaqitina ataaya minhu tasqutu wala tasaqatu. Mu ne da daan dawuñ dañ di ko wër ni ko biiw ni ay weñ di biiwee lu mu soxla, di ko wër di for rek ay may yoo xam ne day rot jóge fa moom. Mu ne yu'til jazila bila mannin wala saamin laa huwa munqabidun bal huwa munbast. Mu ne lu may gu dijj lay jël di ko joxe te du ci taayal mukk nag. Moom de nekkul woon ko xam day banque loxoom, waaye dafa nekk ko xam day tàllal loxoom di joxe ngir Yàlla. Loolu gaa yu baax yi ñu bëree bëri seere nañ ko, ku mel ne sëñ Bay Jaxate, mu ne fa mu wax ne Masamba Mbàkke ne ces ab junni ca wayam ya, ma ngi ko cay wax, te booba junni yaakaar naa ne yombut woon. Kon loolu ay seere la yoo xam ne Sëriñ Fallu seeral na ko Sëriñ Masamba. Muy wax ne moom ku yaatu ab ëtt la, koo xam ne nit ñëpp dañ koy miin, dañuy ñëw mu di leen tàpp ci boppam, di leen safoo. Moo xam dañoo ñëw di ay benn benn wala di ay mbooloo, wala dañoo jaxas, wala di ñaar ñaar, wala dañoo nekk mbooloo mu bari mu jaxasoo. Mu ne ku sàmmoon kóllëre la, koo xam ne ku matal kóllëre la woon, ku daan sàmm kóllëre, ku koy wat la woon. Mu mel ne daal moom boo ko dee misaal ci ni mu sàmmi woon kóllëre, jàpp ni ñëpp te Yàlla tax, dafa mel ni mbindeef yëpp suñ borom day na jël takk leen ci biir ci te bañ takku, mu jël leen teg leen ci tenqul Sëñ Masamba. Ni mu sàmme woon nit ñi, bàyyi leen xel, sàmm seen kóllëre, noonu la meloon. Nga xam ne dara daw ko raw ci nit ñi ci wàllu matal kóllëre. Ka anna haasal wara fi kaffihi dabatu. Mu ne ana kan mooy wattu dajale waxtaani Sëriñ Tuuba, di ko wattu wattu gu wér, te bu koy wax du ci dajantu, du ci tëñëxu, ku dul Sëñ Masamba. Mu ne yal na Yàlla saxal teral ab saxuwaayam te dugal ko ci al jannatul xuld, di koo xam ne ku ñee lay doon, ku bég lay doon. Ginnaaw ba nag Sëriñ Fallu tëje bay di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñ borom wàcce moom ak xéewalam ak musalam ak mbooleem ñi nga xam ne dañoo jaar ci yoonu lislaam te ànd ko sellal. Moom Sëriñ Masamba radiyallahu anhu, itteem itte ju kawe la yoroon, itte ju kawe kawe joo xam ne kawe gi mënees su ko misaal ci taqoo mboolem topp Yàlla yi, di ànd ak cawarte lool nag. Moo xam da ci ni ci tukki, waaye da ko daan def itte ju kawe jooju da ko daan feeñale ci ay tukki yu bari yu muy tukki, ak ci ay tukki yooyu yëpp jëriñ mbindeef yi moo ci moom la ci jublu woon, ak jaar yoonu gaa yu baax yi. Daan def ay jëf yu màgg màgg tam ci wàllu tasaare njàngale Sëriñ Tuubaa.
Ku ta bari woon toroxlu la ak toroxlu dafa wàccoon lool. Fu mu toll li làmmiñam, fu mu toll da daan nekk di tudd Yàlla. Ba mandarga la moo xam ne xam nañ ko ci moom. Fu mu toll daan tudd Yàlla, daan wax wax ju baax, di laabire nit ñi, te lu mu leen wax lu wóor la, loo xam ne ak njub rek la làmboo. Ku bari woon ak noppi la itam ànd ak loolu. Fa mu war a waxe lay waxe, bu noppee mu ànd ko noppi. Bu waxee wax wax ju set gu leer joo xam dañ koy mën a jariñoo, te bu waree noppi tam noppi. Mooy jëfi wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: man kaan yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Gëm Yàlla, gëm ne Yàlla lu mu def Yàlla fay ko ko ëllëg. Bu wax yiw jotee na wax, bu gisut wax yiw nag mu noppi te ne ci jëf ju baax. Loolu da ko daan jëfe. Ku dëpp ku daqoo woon jàkk yi la tam, di joxe mbooleem julli juróom yi, mu nekk ci tukki ak ci nekk ci teewaay fi mu dëkk. Yàlla may na ko ay karaama yu baree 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 bare. Liñ mën a segg ci wax ji daal mooy moom école ay jikko yi la, ay jikko la, te dëkku magub ay xam-xam la. Moom Sëriñ Massamba ak ñoo aajowoo tey ji ñu dellu ci moom ak yaruwaat ci école am boobu, ak yaruwaat ci école am boobu. Loolu du lu ñuy yéeme, ndax lu ñuy yéem aajowoo buñ ko aajowoo, ndax ak nekk nekk dëkkub xam-xam ak école ay jikko, ndax moom dafa yaru yar bu mat sëkk ci loxoy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Ay ngëneelam ak ay kéemtaanam, ay maasam yim jamonoonte loon daan ko tagg, ñoom lim nañ ko ci barab yu baree baree bari. Yàlla na leen suñu borom doole ay ngërëm te fay leen. Ku mel ne Sëriñ Fallou moom ñu la waxoon léegi, ak Sëriñ Mouhamadou Amine Diop Dagana, ak Sëriñ Ibrahima Almashari moom nga xam ne mi ngi wax ci yenn baytam naan: badrun munirun jawaadun faiqun alamun xudwatu kulli muridin sadiqin fahimin, ba wax ji jeex. Sëriñ Mawlaay Bousso tam ma ngay wax ci ay baytam naan: shahidat lahu karamatun yaqinan, shahidat lahu karamatun yaqinan bihi xasala al murada ma al maram. Ba woowee jeex ngir maanaam tënkuñ bëgg a tënk waxtu wi. Bu ngeen bëggee del am ab delluwaay wér bu wér a wér, gën a mott di gëstu yi, mën ngeen a dellu ci taalif mag ñu baax ñooñu ñu leen jublu, ñu leen tuddal, da ngeen ci gis wax yooyu canam gën a yaatoo.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Mourtada ci tomb bu am solo boobu nga xam ne andil nga ñu ko ci jikkoy Cheikh Massamba ak jëmmam. Jikko nag nekk loo xam ne nii kem nañ ko bàkk bokkoo xamee rek, jikko mooy li nga xam ne nii moo fi andi woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir defar jikko yi. Serigne Touba radiyallahu anhu itam defar jikko yi moo ko andi woon fii. Kon nga wax ñu rek daal ne Serigne Massamba moom daanaka xuluquhu xuluqu Seex Ahmadou Bamba wa xalquhu xalqu Seex Ahmadou Bamba, dañoo nuroo woon jikko waaye itam nuroo jëmm, muy lu amaam solo. Kon rek ay jikko moom dafa baree bari ba nga xam ne neexul tax di lim, waaye buñ ko tënkee rek dëggi dëggi ragal Yàlla mooy moom la Seex Massamba defoon ngir mbooleem jikko yëpp da ko làmboo woon ci tënk. Kon mu mel ne rek ñu ngi ci sunu tomb bu mujj, ndax dafa mel ne kon moom mission la ñëwee woon ci àdduna, kem ni nga xam ne ni noonu moo am. Am na masalam anglais muy wax ne life is not competition, life is a mission. Ne ak dund du rawante, waaye dund mission la. Bu mission bi jeexee da ngay daal di dem. Kon sa mission jeex da ngay dem. Kon nag bi nga xamee ne def na mission ba mu jeex, day war a tuxuwaat delluwaat ci sun borom, dëkkaaleeg moom. Ndax sun borom dafa wax ne kullu nafsin zaiqatul mawti, ku nekk rek loola da nga ca jaar, da nga jaar ci tuxu dem faneen. Waaye loola nag wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyaama, mooy mission boobu boo ko accomplir ba pare da ngaa war a dellu ñu fay la. Kon sëñ Mouhamadul Mourtada, ñu ngi ñëw ci suñ tomb bu mujj, mooy intiqaaluhu ila jiwaari rabbihi, tuxu gi nga xam ne tuxu na ko jëm ci boroomam. Te tomb boobu mooy tomb bi nga xam ne ci la ñuy jeexale incha allah nga ñëwal ñu ci bismillah.
Moom noonu nga ko waxee rek, gan gu nuyoo rek da nga tàggoo, te àdduna moom xam ngeen ne ak ngan lañ fi am si rek, waaye dëkkuñ fi. Moo tax Sëriñ Massamba bi nga xam ne liggéey bi ko suñ borom gàll ci loosam matale na ko, dafa daal di aw rek fa mbooleem gaa yi mbaax yi aw, mooy daal di wuji boroomam, dëkkaale ji ak boroomam.
Ginnaaw boo xam ne nag dund na fi dund gu fees dell ak ay njàmbaarte ak ay jëf yu rëy yum jëmmal. Li ko waraloon mooy rôle bu fees bi nga xam ne maanaam Sëriñ Massamba Mbacké radiyallahu anhu taxaw woon na ko te ñu jagleeloon ko ko mu maanaam daan yanu diis diis yi wooteeb Sëriñ Tuubaa bi radiyallahu anhu, wooteeb yeesal bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa doon na ko woote. Ginnaaw bu loolu amee, kon bi mu defee in butulaat yooyu ak injaasaat yooyu, moo yooyu yu mag yooyu, ci la daal di nag wuyoo wujjee nag boroomam, tuxu nag jëm ci boroomam guddig alxames. Waaw, kon bisu alxames ci la gane àdduna, waaye ci la wuy ji suñu borom tam guddig alxames di 9 fan ci weeru rajab, ci weeru rajab. Kon weeru Shaaban ci la gane àdduna, daal di wuy ji boroomam ci weeru rajab, muy ñaari weer yu màgg ci atum maanaam 366 ci gàddaay gi, ci la wujjee boroomam. Bàyyi fi nag ak dund goo xam ne gu fees dell la ci ay jëf yu màgg. Mu dund kon lu tolloog 62 at. Mi ngi wujjee boroomam nag ci Kaolack, maanaam région Kaolack, foofu la wujjee boroomam. Ñu toxal ko nag radiyallahu anhu, daal di koy denc Touba. Foofu lañ ko denc ba sax baraba ma nga foofa, ñu di ko siyaare ci barabi Touba yi. Di ñaan Yàlla mu gën a yokk ay xéewal di ko wàcc ci moom ak yërmande. Kon ci turu commission culturelle bi ak ci bu Sëriñ Massamba Mbacké bi, bu fondation Sëriñ Massamba Mbacké, ak ci commission tam seen site alazhartouba.com, ñu ngi leen di kon ndokkeel rek ci màggalu Sëriñ Massamba gi, di leen ñaan ngeen topp ko ci site bi ak ci mboolem tasukaay xibaar yi, te xam ne danañ ci def ay yëngatu yu am solo yoo xam ne dana mën a ab taalibe dana ci mën a jëriñu bu baax a baax. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Sëriñ Mouhamadul Mourtada, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral goog nga xam ne nii leeral nga ñu ko jikko yi ku tedd kooku. Kon mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi doon bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, loolu moo nekkoon seen émission Great Figures, ñu doon waxtaanee Cheikh Sëriñ Massamba, ànd koog Sëriñ Mouhamadul Mourtada Abdoul Baqi Massamba. Di leen sant bu baax ci seen teewaay, ci seen topp gi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi. Di sant ak gërëm bu baax Sëriñ Cheikh Samb mi nga xam ne nii moo nekkoon ci technique bi. Di leen dig daje yéen ñëpp incha Allah beneen yoon. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.